Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Diamaguène, jël si le grand champion gannaaw démb ñu mujj arène nationale Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Waaye lu jiitu loolu ci vendredi wala ci samedi bi dégg nañ combat am ci diggante ma Pokola Baldé, danañ ci waxtaan incha allah, waxtaan ci lu baree bari ci biir làmb. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago rek, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ak suñu yaay ami affaire ak mère Awa Balla ak booy yëpp, tàng ñàng yi mafia bi yëpp. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu waa jàmm gën bu baax a baax a baax.
Félicitation la ñoo wala du courage?
Waaw, félicitation xanaa.
Mais lu waral félicitation?
Waaw, parce que démb ku ne gis na nu mu demee.
Waaw.
Waaw, Siteu jàmbaar la. Waaw.
Ok.
Noonu wax avant làmb yi Lac de Guiers moo ko ëpp doole. Bu ko jàppee tànk xaw ma foo jéggi ma teg fa sama tànk ak yooyu. Jaabante nañ junni yoon. Mënul si boobi dara. Waaw, xeex nañ, bëri nañ.
Ok.
Kon boobi jàmbaar la quoi.
Balaa làmb ji mu mel ni 100% wala sax démb dañu gis 100% Diamaguène nga ñëw, xam nga waa Lansar yi ñëw, ñu bare bari ci biir làmb ji ñëw, mbër yi ànd ak moom, wax dëgg Yàlla ay Abou Ndiassé ak ñoom Seck, ñu gis taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci moom, taxawaay boobu lan la?
Mais loolu mooy yoon, parce que ñun ay doomu jàmm gën lañ quoi. Waaw, te kuy wale yande daa fekk sa dëgg tëggu. Waaw, ñun ay doomu jàmm gën lañ. Waaw, te ñun ñëpp benn lañ. Waaw, victoire Siteu mooy suñu victoire ñun ñëpp, suñu victoire mooy victoire ñëpp tamit. Waaw, jotul lu dul ñu xaacandoo dóorandoo rek. Waaw, te loolu moo fi am quoi.
Laata combat bi xawu leen am pression ci li ngeen di dégg Lac de Guiers moo ëpp doole ak yooyu?
Non, loolu ñun dañ ko doon dégg noonu rek, mais xam nañu naaj loolu amul. Waaw, xam nañu amul quoi, parce que bàyyi ñu ko sax xel loolu noonu. Billaahi.
Te ki ngeen doon bëreel tam dafa naqaree bëreel, ndax dégg ngeen ni ñaari defet la am muy Modou Lo, Eumeu Sène. Wax dëgg Yàlla loolu na ko xam ci mbër mu mag ndaanaan nga.
Waaw, ndaanaan la moom, kenn ko benn ndaanaan. Waaw, mais tamit war na dépasser si genre bëre quoi si làmb, parce que mënoo entraîner ba am doole ñëw taxaw ne doo bëre te ñu fay la xaalis quoi. Waaw.
Ok. Mel ni ñàkk bëre gi Lac de Guiers bëriwul dafa leen a metti, moo ci moom la wala ci Siteu la, ndax gis na ñoom ñaar ñëpp donte ko bëree moom ñaar a koy def.
Non, bëre ñaar a koy def, waaye Lac de Guiers am doole. Lac de Guiers bu entraîné ba taxaw ñëw ba am doole ñëw taxaw, bu bëggul bëre mënoo ko bëre loo, boo forcé da ngay yàq sa combat. Te Siteu kenn du ko forcé loo dara. Waaw, loolu moo tax.
Mbooloo bi Siteu indi dugguleet moom yàgg na koo indi, mais démb def ci rawate, démb dem na ba rond arène nationale.
Billaay, te yii di ñëw sax mooy dàq incha allah. Waaw, yii di ñëw mooy gën a rond. Waaw, parce que maanaam Siteu mbaru dëkk la quoi.
Waaw.
Waaw, man tamit foo dem si town bi dañ koy bëggee. Voilà, di ko ñaanal tamit Yàlla lafal ko cër rek. Waaw, te yokk ko bu baax a baax a baax.
Démb moom dafa mel ni yéex ngaa dugg si, parce que timis bi ci timis bi nga dugg si.
Waaw, dem maa ngi fii ba benn heure bi quoi. Waaw.
Nga dugg si arène nationale bi yëngal ko.
Waaw, ndam li laa indaale woon te jël nañ ko sax.
Ndam li nga indaale woon démb.
Waaw.
Kon ndamu Siteu gi yaa ko indi démb.
Waaw, te jël nañ ko. Waaw, te indaale nañ ko sax laa lay wax nii. Ndam li ñëwaat na jax ma gën. Billaay.
Mais ndam li ñëw parce que yéen lañ jox defet.
Ndam li ñëw na jàmm gën laa la wax nii. Lii ndam la waaye. Saa jàmbaar la. Lu mu am si Lac de Guiers nii bëri na mbër yu ko amul si Lac de Guiers. Waaw, kon jàmbaar la quoi. Waaw.
Lac de Guiers numéro 2 yàgg naa bëreek ay champion, mais démb làmb ci ndax nga ko jàngatee bu arbitre bi soufflé?
Waaw, war bi sifflé première action yi. Waaw, Lac de Guiers mu ngi doon ñëw quoi pour bëre. Waaw, mais tam day ñëw nii rek, saa bu taxawee mu sëqatal ko saa taxaw, mu sëqatal ko saa taxaw, fa la yem. Waaw, bu sëqatalee Siteu, Siteu day taxaw. Benn instant Siteu mu ngi kii quoi, mu ngi jël ay responsable am daw dóor ko gauche, appel ko ñaari gauche indi ko droite. Waaw, mu daw reculer.
Mais Lac de Guiers dóor na nag, duma na ko de.
Waaw, duma amul waay.
Dem na ardo trois fois.
Siteu tamit duma na ko. Daa demul ardo mais Siteu tam duma na ko de. Dema daal bëri nañ.
Waaw.
Waaw, te Siteu jàmbaar la, lu mu def noonu ndam la quoi, loolu lañ ko mën a tuddee ñun.
Ok.
Waaw.
Mais ndax làmb ji séntu woon nga ko foofu fi mu yegg nii?
Ah, bettul kenn la, ndax Lac de Guiers lañ doon bëre. Waaw, bettul kenn moom, parce que Lac de Guiers lañ doon bëreel quoi.
Lac de Guiers doon bëre maanaam.
Waaw. Boo bëree Lac de Guiers maanaam yow li ngay yóbbaale làmb mooy tey jëlu du am.
Ok.
Waaw. Niil mooy am rek wala décision arbitre kese. Mais Lac de Guiers moom gaan doo dem làmbam di xalaat jëli dina am dina am.
Ok.
Mais coow li dafa bari woon ci combat bi, ñu bari yaakaaroon ni sax combat bi une minute lay def bu la dëggee jàppee Siteu mu jeex. Ñoom ñaar ñu bëre, ñu war a bëre bëre bu métti.
Mais nag loolu mooy ndamu Siteu bi kon. Waaw, parce que ñëpp dañoo joxoon Lac de Guiers favori. Moom mu ne bu jàppee Siteu da koy mooy loolu noonu dina ko duma. Ñëw mënul si booy bi dara. Loolu ndam la kon si Siteu. Barke alxuraan.
Ok. Léegi nag làmb ji, làmb jooju jeex na. Siteu kan nga koy jox fi mu nekk comme adversaire boo xam ni normalement adversaire?
Waaw, Siteu moom xam nga maanaam mbër bu ne daa am staff. Waaw, gaa yi ngi waxtaan seen biir rek. Waaw. Bu ñu waxtaanee ba jubóo rek moom mooy loolu.
Diggante ak Balla Gaye lu ñor la.
Waaw, war na làmb la. Loolu làmb la.
Moom Balla Gaye.
Waaw, làmb la, làmb ju neex sax. Waaw.
Mook Ama Baldé.
Làmb la tamit. Làmb la ju neex. Waaw.
Mais dafa mel ni Moussa idole la.
Non, waaw, Siteu suñu grand la moom. Waaw.
Mais idole laa wax, idole.
Suñu grand la. Suñu grand la, suñu lépp la.
Parce que dama am benn image bu ma seetaan, ma gis ko jamono yi mu daan tent boobu mooy time nekkee woon jeune, ma gis benn image boo xam ne yëre bi mu ca sol sax yow yëre boobu nga soloon jour boobu.
Waaw, Siteu moom suñu grand la, dafa daan na bëri ñuy dem stade. Waaw, balaa ñuy doon mbër, balaa ñuy bëree ñun Siteu daan na bëre ñuy lépp lañuy jaral ñuy dem stade. Mais xam nga rek léegi tamit waaw am na fu ñu toll ñun quoi. Waaw, lu ñu daan def mënatuñ ko quoi. Moo tax mais da daan bëri dañuy defaru ci seet li oto bu jaree xeex dañuy xeex, lépp la ñuy def. Waaw, kon kooku yaa nañ ko topp quoi, même bu dul dara loolu ñu war la parce que suñu grand la, suñu mag la, sa force dañ koy def. Waaw, mu neex ñu amul naqari dañ koy def te tax dañuy neex sax ñu koy def wallaahi.
Ok, am na solo. Ci samedi bi dañu dégg sa combat sa diggante ak Pokola Baldé. Liss, ñu ngi doon dégg combat mag Mor Kankang, ñu ngi doon dégg combat mag ay Caatu Daouda Fall ba ci ñeneen ak ñeneen. Nga jig saa ñu dégg sa combat ak Mor Pokola Baldé.
Waaw, laamu la, combat bi taxaw na. Waaw, Di ñaan yàlla yóbbu ñu si suturaal ñu may ñu ndam rek.
Taxaw na kay. Mais Liss, yow yaa ngi dégg coow li.
Coow li, coow ak làmb ñoo ànd, làmb ak coow ñoo ànd. Waaw, man daal maa ngi entraîné, maa ngi waajal. Waaw, di leen wax ne
Làmb jooju entraînement yu métti moo la ci war.
Waaw, incha allah di leen wax ne nañ jàpp date bi rek si lu gaaw quoi. Waaw, ñu dem si jàmm ak salaam.
Ok.
Waaw.
Mais Pokola du la ëpp doole.
Non.
Du la ëpp doole.
Bu ma ñëwee du ma ëpp doole. Jour làmb ji. Bu ma ñëwee Pokola du ma ëpp doole.
Parce que ñu bari loolu la ñuy tiit ci làmb jooju.
Non, loolu du am incha allah. Bu ma ñëwee du ma ëpp doole.
Gis nga ay combat am moom ay dóor moom sonalu ko, day xeex, day bëre te ay combat am day metti.
Man tam ay dóor sonalu ma. Ay dóor sonalu ma.
Yow koo xam day joxe kanam gi ñu koy dóor.
Waaw, man tam ma jox ko rek.
Nga jox ko sa kanam, nga jox ko sa kanam.
Ko doyal.
Déet, Pokola boo ko joxee sa kanam gii, est-ce que li nga ci bëgg di ko am?
Garaawul, man may mbër di jàmbaar. Ay cours ma déranger ma sax. Ay cours déranger ma.
Ok. Combat bi dafa taxaw, ñu bari jox ko favori.
Man moom sama carrière, dama la sama carrière ñaanuma yàlla ñu may jox favori, bugguma favori. Heure mooy bëri dañuy jox samay adversaire favori. Man loolu mooy lu ma gënal quoi. Pourtant si lañ mën a wane sa jàmbaar quoi. Walla si lañ mën a yoo xam yow yaay kan.
Mais lu waral nga jël combat boobu?
Mbër la kon mbër yëpp, parce que noo bokk yoon, moom daa bëri ay morom, ma bëri samay morom. Yaa ngi dégg, ñu boole ñu maag moom. Léegi ki daan dem, kuñ daan mu xaar. Waaw, loolu mooy wax ci quoi. Ki daan dem ñu may la loxo cour de grand, kuñ daan nga xaar. Walla.
Te boobu moom daj dëpp la ci yow, maanaam capital la ci yow.
Làmb la kon làmb yëpp rek laa la wax, barki alxuraan mënul wees lu dul làmb. Walla ñun ay góor nañ, ay jàmbaar lañ.
Voilà, est-ce que bokk naa ak ñoom Rendi Sega, est-ce que bokk naa ak ñoom Naaru Soka, est-ce que bokk naa ak ñoom Caatu?
Ñi ngay wax ni yëpp ba may bëri ñoom xale laa woon. Waaw, léegi mag laa quoi. Waaw, même du ma mos mais xamee naa tuuti si làmb quoi. Waaw, na waajal rek, lu mu indi benn dina fi fekk fukk.
Moom Pokola.
Voilà.
Te dégg naa làmb bi dër bi ngeen ko def.
Làmb Pikine Diamaguène dër bi la.
Mais Pikine Diamaguène, est-ce que dër bi la? Est-ce que Pikine du leen xaw a dominé yéen?
Dër bi la. Pikine Diamaguène dër bi bu mag la.
Pikine mosu leen a dominé.
Non. Te waa Diamaguène du ñu bëri benn dër bi muy tegee si man. Waaw, duñ ko bëgg sax. Dër bi buñ waa Diamaguène bëgg du tegee si man.
Kon làmb ji du tegee ci yow.
Waaw. Na waajal rek, lu mu indil benn dina fekk fukk.
Doomi mbër la de, doomi maanaam doomi mbër la, rakku mbër la, sëtu mbër.
Waaw, man doomu njaago laa, doomu Diamaguène laa. Barke yàlla.
Lu ñu mën a xaar, ñi ngi xaar nga voyager ci combat bi génn réew mi, ndax gis nañ sa combat yu bari Gambie sax nga koy waajee.
Waaw, lu mu laaj rek dinaa dem, dinaa ñëwaat, dinaa entraîner, dinaa dem, dinaa entraîner, dinaa ñëw, dinaa bëre, dinaa daan.
Ba léegi li gars yi di xaar ci yow nga ñu gis ko, parce que doole la ñuy xaar ci boobu combat.
Dinaa dem, dinaa entraîner, dinaa ñëw, dinaa bëre, dinaa daan. Maa la ko wax fii.
Ok.
Voilà.
Ñu bari nag dañuy ñaawlu maanaam li ñu ko defee spécial combat Eumeu Sène ak Sa Thiès, ndax nekk na làmb joo xam ne même boo ko defoon grand combat sax supporter dañ leen di wuyu si.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, mais xam nga rek waa Albourakh moom mooy loolu. Xam nga ñoom loolu lañ suwaare rek Sëñ Fall. Waaw, mais ñun moom ay xel la, ñu ngi entraîné rek di waajal. Waaw, bu ñu joxoon premier combat sax damay bëre parce que contrat la quoi. Waaw, maa ngi entraîné, maa ngi waajal man ak samay mbokk.
Làmb ji dafa mel ni fay nan la ci.
Non, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, Ahmed.
Làmb ji moom laal nga ci ay millions.
Non, sant Yàlla la rek. Billaay, parce que tamit. Waaw, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara quoi. Waaw, te ñun maanaam lu Yàlla ne nii dañ koy am rek dañ koy am, mais lu Yàlla ne duñ ko am rek duñ ko am quoi. Voilà, ñun maanaam toujours bu ñu xëyee, waaw, ñu ngi jël lépp dénk ko Yàlla quoi, lu am moom la. Waaw, lu ñu am rek moom la, lu ñu amul moom la. Waaw, te lu ñu am dañ siy kontaan, lu ñu amul dañ siy kontaan. Waaw, parce que dañuy xam ne lu ñu amul rek Yàlla moo ñu ko xañ quoi. Maanaam dañ siy kontaan. Waaw, man lu Yàlla def neex na ma. Waaw, lu Yàlla deful rek moo may naqari.
Bi nga doon bëreek ay Sangomar, ndax xalaatoon nga di nga yegg fii ba di mën a fayee ko ay millions?
Ba may bëre mbapat, waaw, laa teg sama bët ni man damaa war a lekk xaalis si làmb. Ba may bëre mbapat, wër na Seydina Muhammad. Waaw, te nu ma def ba war a bëreeg saa yi nii Pokola bi suba noonu laa def, dama ko fi bàyyi dem xool si ponkali. Waaw, teguma ko sax bët, damaa war a bëreeg moom romb ko dem sama yoon.
Mais neexu la romb.
Waaye neexu la romb, ñu ma fi romb da leen gën.
Déet, xam nga ñu të ci làmb ji la bëreel daan leen.
Waaw, ku të ak ku të ñooy bëre na. Waaw, te Voilà, te foog kenn gën a të.
Ñaar ñu të. Waaw.
Voilà, te maa ko gën a të fuuf.
Yaa gën a të Pokola.
Fuuf. Maanaam combat bi laajul sax ay wax yu bëri quoi. Waaw, combat bi maanaam jëf la laaj. Waaw, pat ak organisé quoi. Waaw.
Te gëm nga ni boo génnee ci làmb ji, làmb dina la jox sa àq daal?
Non.
Wala mbëri dina la jox sa àq?
Combat bi moo si génnee rek ci kaw laa jëm. Muy moom di man, parce que bëri na ay morom, bëri naa samay morom. Maa moom ku daan dem, ku daanu xaar. Sëñ Fall, loolu kese la.
Ok. Lan ngay wax say mbokk wala waa Diamaguène yi nga xam ni boo jógee ñu jóg ci combat boobu?
Li may wax waa Diamaguène mooy maanaam di la wax ne combat bi maanaam seen combat la. Waaw, na si ñëpp ñëw jàpp. Képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënti nekk rek, waajal nga ñëw jàpp si bu baax, parce que combat bi seen combat la. Maanaam ñun ay doomu Diamaguène lañ. Ñun buñ jugee, wax ma la Diamaguène sax, àdduna day jug. Waaw, dëkk day jug. Waaw, di maanaam nañ ñu jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, waa Diamaguène, képp kuy doomu Diamaguène rek ak foo mënta nekk, na nga génn jàpp si combat bi. Waaw, Diamaguène Pikine la, Liss Ndiago Pokola la. Waaw, dër bi la ko waa, na si ñëpp ñëw jàpp. Waaw, ma entraîné wut doole ju bëri ñëw jàpp ko daan ko incha allah.
Am na solo, bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, lu may tàggoo mooy di nuyu ñëpp rek, di nuyu mafia tàng ñaangi boo yëpp. Waaw, ku lim day juum. Mafia bi yëpp, tàng ñaangi, mafia tri bi, Diamaguène bi ak waa diaspora bi, ku su mel ni Kumba Dieng. Waaw, borom Angleterre. Waaw, di nuyu Asu Mbay, di nuyu ñëpp, mafia bi yëpp ak suñ papa Idi. Waaw, ak booy yëpp, ku su mel ñoom Ali Fall Ndiol, ay Cang Dugu Male Petit, ay Alphonse Oumar, ay Lamine Maodo, booy yëpp, ay bébé Liss ak yam ay dof bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Liss rek, tàng ñaangi, mafia bi, bàyyi ma kenn.
Mais boobu doo wutal kii nii licence bébé Liss?
Waaw, bébé Liss day ñëw, borom Alaaji Paate bi day ñëw, mafia Alaaji Paate, mafia CFA bi, boo yëpp dañuy ñëw, bébé Liss. Waaw, naa ko wax.
Bébé Liss laa xamul lu mu war a wax moom.
Ñëwal.
Man damay def interview.
Waaw, ñëw waajal. Ci loolu ne.
Waaw, maa ngi nii rek, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Ah waaw, sant waa KM yëpp. Waaw, waa Alaaji Paat, xam nga jàpp Grand Médine, waa ba xam nga koñ, waa di sant waa CFA bi, waa di sant Meta. Waaw, Meta day sonn si man ko. Waa moom man ak moom démb la bilaa bu ma nekkee si làmb, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Waa Meta maa koy sant bu baax.
Ay licence bi.
Waaw, ba ko jógee man, waaw, ñu ngi si nii.
Gaan man làmb damay liggéey de. Man nekkuma fii di rafetal ay permanent. Man damay liggéey xam nga pour booy tekki, bu booy tekkee xam nga ñu xool nuñ def ko waa. Man saa bi du bombal moom, man ak moom làmb la bu bëgg. Waaw, bu génnee si kii man ak moom làmb la. Non, man moom làmb laa fi nekkal ko waa. Waaw, ren dul làmb waa, yaakaar naa da ngay xaar ko waa. Waaw, te man làmb kooku noonu moom man maa ko bëgg ko waa. Te man làmb maa dina yorel bor man. Waaw, tey bor boobu dama xaa war a fay ko waa. Ndax làmb tey daj lu métti. Waaw, waa ngi laax ba léegi waaw. Pourtant waaw, yow yaa war a ñëw. Maire bi pourtant nee naa ko yow di nga ko ñëw waaw, mu def laax bu yaatu. Waaw, ñëpp ñëw teewee ko, waa jàmm gën fii waaw, xam nga ñëpp ñëw, waa CFA bi waaw, ñëpp teewee sama laax. Waa wax ni nag waa xam nga waa dëkk waaw, ñoom ñëpp nañ génn jàppale ma ko waa. Man xale laa, barki Yàlla bu ma jàppale waaw, ñu am champion ko waa. Billaay noonu la demee.
Aja, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Liss Ndiago ak Liss mu ndaw. Ñu ngi leen di bëgg waat bu baax a baax, di sant ñëpp mbokk yi, di gërëm ñëpp. Jaa ngeen def.